Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm, ñu wax ci ki nga xamante ne moo di Guy Marius Sagna. Moom moomee tey jii xëy na xam la ay kàddu yoo xamante ne jëmal na ko ci ñi nga xamante ne ñoo di waaye recenseurs yi ak ñi nga xamante ne ñoo doon contrôleurs yi, ñi nga xamante ne ñoo doon contrôler lii di population bi. Moom nag, moom mii di Guy Marius Sagna, lam ca xam le moo di jot na ci ñoom ñu jox leen seen payoor, ndaxte ñoom ba léegi ni jotaguñ seen payoor, te it rafetoon nañ ñu jot seen payoor ñoom laata li nga xamante ne moo di tabaski, ngir ñu mën a dem tabaski, tabaski gu dal, tabaski ci jàmm. Ndaxte loolu buñ leen ko fayul it, téyewaat li nga xamante ne moo di koppar bi di ko dugal feneen, moo xam ñu koy def ay sukkaru koor di ko jox ñi nga xamante ne ñoo di way militant wala député yi ca APR yi nekk fële ca l'Assemblée nationale, te ñooñu defuñ ci lenn lu dul moom Guy Marius Sagna nee na lu dul recruter ci ay nervis yi ci aju, te loolu lépp jëmalewul li nga xam ne moo di réew mi ca kanam. Waaye daal li nga xam te ni moo jëmale kanam réew mi mooy li nga xam te ne ñoom ñii moom lañ doon def, mu di contrôler ak recenser li nga xam te ne moo di population bi nga xam te ne moo nekk ci Sénégal, te ñooñu yelloo ci ñu ndàmp leen, te dàmp googu nag nekk goo xam te ne gu teel lay doon, te it ñu jox leen seen payoor ga nga xam te ne moom lañ leen war a na jox.